Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen ñaanal ngërëmal sun boroom te di ko sàkku ci yéen, di leen siyaare ci bis bi nga xam ne suñu kàddu mi ngi leen ciy dab, muy yowmal jumaa. Di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala defal ñu tawfeex ak taysiir. Ñuy dellu si rek suñu jataayu fàttalante ci Alquran, muy fahal mi muddakir, wala qad yassarna alqurana li dikri fahal mi muddakir. Suñ boroom di wax rek ne jàppandal na Alquran ngir képp ko ci bëgg a def mudaakara, fàttali ko ci, waaru ci, dellu ci Yàlla rek, jàpp ne na ngir mu mën koo def. Daal di laaj nag ne kon ana kan rek moo bëgg a am ak fàttaliku. Moo tax ñu ciy sabablu rek di ci fàttalante ak yéen. Suñu jataay bu mujj, xam ngeen ne ñi ngi woon ci yonent Yàlla Saalix, doon ko waxtaane moog waa Samut ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla yónni woon ci ñoom. Tey nag insha Allahu taala dañ ciy sofale rek yonent Yàlla Luut, moom it waxtaane ay mbiram, ndax moom it noonu la ko ci sun boroom sofalee ca suuratul Araf ak ci suuratu Hud boobu ñu nekkoon itam. Ci suuratu Shu'ara itam sun boroom ma ngi ko fay ci tudd, ba ci suuratu Namli, ba ci sax Xankabut, ba ci Saafaat, nga xam ne moom itam ay mbiram sun boroom laal na ko fu bari. Moom it ñu jéem rek ak tënk lu ñu man ngir indi li nga xam ne moom mooy mbiram. Yonent Yàlla Luut di ko xam ne dundoon na ak sunu maam Ibrahima xalilullah. Booy xool yonent Yàlla Luut ak Ibrahim sax, ñoom ñooy maami yonent Yàlla Shuaybu mi nga xam ne incha Allahu danañ ko waxtaane. Ndax Shuaybu, Luut mi maamam la ci wàllu yaayam, Ibrahima di maamam ci wàllu côté baayam, dana ci nekk maamam wala mu nekk ca baayam ba ndaw ca nañ ko nettilee. Waaye nag ku mel ne Ibrahima ak Luut ñoom dañoo dund, àndoon nañu itam. Ndax bi nga xamee ne sunu maam Ibrahima mi ngi gàddaay di dem Misra, ba nam fa jógee dellu Shaam, yooyu Luut mi ngi àndoon ak moom. Boo xoolee sax ci suuratul Ankabut, ba Ibrahima di génn naan inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al azizul hakim, booba Luut fekk na gëmoon ko, ànd ak moom. Lam jiitu mooy fa amana lahu Luut, fa amana lahu Luut. Ma dafa njëkk a wane gëm nga ko Luut gëmoon, ànd ak moom itam ci gàddaay googu nga xam ne ànd nañu dem Saam ba niñ àndoo dem, ànd nañu dem Misra ba niñ delloo Saam. Foofu sax fi la Luut door a saxee nag nekk ci dëkk bu ñuy wax Sodom, nga xam ne fa la ko Yàlla yónni. Moo fi sunu maam Ibrahima nekk yoon nit sorewuñu woon. Dëkkam bi itam nekkoon ci wetu Yaman, waaye booy xool Ordon daal la gën a jege. Buñ la koy wax ci leeral yu mujj yi, da ngay gis ne ci maanaam penku Ordon la nekk. Léegi xam nañ ko bu baax béréb ba. Américains yi defoon nañ ci baax boo xam ne ñoom trouvé woon nañ bu baax béréb ba mu nekkoon, ba fi mu nekk nii asaar ya fa nekk yu bari dañ koy wane. Dem nañ sax bay wane lenn ci jeexitali yax yi nit ña nga xam ne ñoom lañ alagoon. Ndax sun borom ba mu leen alag dafa jëllër bi suuf sax, dafa yëkkati dëkk ba rek dëppaat ko. Malaayika mi mu yebal noonu la def. Moo tax mu naan wa innakum la tamuruna alayhim musbihin wa bil layli afala tanqiloon jooju muy wax. Bi yent bi wax ak waa Màkka, sun borom dinañ xamal ne foofu ahlul Lut dëkke woon sax, ñoom ñi ngi koy romb toujours ba ñuy tukki. Donte ka xañ na booba amaana gisaguñ woon dëgg-dëgg la fa nekk ci ay jeexital comme ni ko jamono andee. Fi mu ne nii boo ko doon topp ci internet bi danga koy gis, dañuy dem ba wan la sax doj yi. Loolu suñu borom wax ne dañoo taw ay doj ci seen kaw sax, dangay gis béréb ba fees dell ak ay doj, ak niñ jëllër bee kër yi ba nga xam ne day mel ne fondation yi ngay gis sax da ciy feeñ. Moo tax Alxuraan di lu doy waar, suñu borom lu mu wax lu mu yàgg-yàgg rek danga ciy teg sa bët. Kooku kon lañu bëgg a waxtaane, muy rek suñu maam moom it ju baax ñu di ko wax Luut alayhi salaatu wasalaam. Selloon lool te ay nitam sell di lool, indi woon ci kaw suuf jëf joo xam ne Alxuraan mi ngi naan ñoom ñoo ko fi njëkk a def, kenn mësta gis lu mel noonu. Maanaam Mooy góor ci boppam di aajowoo moroom góoram ci wàllu bànneex. Walootan isqaala li qawmihi atatuuna alfaaxishata wa antum tubsiruun a innakum la tatuuna rijaala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun tajahaloon. Bu fekkee ci suuratul Araaf sax dangay gis sun boroom moom egg ci wane ne jëf ju ñaaw la joo xam ne ñoom ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf. Mooy walootan isqaala li qawmihi atatuuna alfaaxishata, daane maa sabaxakum biha min ahadin min alaalamin. Maa sabaxakum biha mooy kenn jiituwu leen ci jëf ju ñaaw ju mel nii, yéen ko njëkk a def ci kaw suuf, min alaalamin. Waaw, a innakum la tatuuna rijaala shahwatan min duni nas, ndax dangeen di dikkal góor ñi di sàkko bànneexu ci ñoom bàyyi fi jigéen ñi. Bal antum xawmun musrifun, ne leen yéen de ñu jéggi dayo ngeen. Fële ma ngi ko daanale te jaaloon, ñu réer ngeen. Réer gi rek dafa ànd ak jéggi dayo, ndax nañ ca meloon yéeme na. Moo tax mu ne bal antum xawmun musrifun. Waaw, góor nag moom bàyyi fi jigéen di aajowoo góor ne moom, ana lan moo war a jur loolu? Xam nga loolu dafa xew ba ci suñ jamono ji moom léegi kenn nattableetu ko, sax na mu leer naññ ne moom am na te itam bari na. Am na waxtaan woo xam ne defoon naa ko fi, defe naa ci dama xamut ci ban thème la jëmoon daal, waaye am na foo xam ne doon nañ ci def leeral gu mel noonu. Maanaam dafa am loo xam ne li koy waral nit ki dem ba aajowootul jigéen di aajowoo góor, wala li ci des nga xam ne jigéen joo xam ne day dem ba aajowootul góor di aajowoo jigéen ne moom. Loolu maanaam jàngat bi ma ci am mooy jeexal bànneex la, mooy wër bànneex ba gisatoo ko fenn rek. Te fekk loolu lépp it li koy yóbbi nit rek mooy mu wàcc yoon wi nga xam ne moom la ko sunu boroom rëddal. Ndax Yàlla moo bind doomu aadama te itam daf koo xam. Alaa ya'lamu man xalaq, Yàlla moo bind nit te itam daf koo xam, xam na léppam. Li la suñ boroom rëddal rek, li fekk yaa ngi ciy jaar da ngay am jàmm, da ngay noppalu, waaye saa boo ko wàccee rek ci jafe-jafe ngay jaar. Fam tàmbalee mbir mi mooy rek ñu waroon a mel nañu lislaam sant ci ay koddaay, maanaam ci ay col. Jigéen ñi dañoo waroon di solo na leen Yàlla digale, maanaam di sol lu jot, di sol lu jot rek. Góor yi ñoom itam rek wax dëgg di sol ñoom itam lu jot kem na leen ko lislaam digale. Loolu suñ ko defoon rek, maanaam jigéen ñi dañuy ñoŋ, góor ñi itam dañuy ñoŋ. Waaye ba tey nag ñu jéggal ma rek ci lépp luy nuru lu xaw a ñagas ci làmmiñ te fekk ñu jublu ci leeral. Maanaam li ma bëgg a wax mooy rek su jigéen ñi doon solo nañ war a solo, góor ñi itam mel nañ war a mel, maanaam nit ñi duñ ñàkk yëg-yëg boobu ba di ko wuti ci leneen. Waaye ci misaal, ba fekkee jigéen ñi dem nañ ba nga xam ne léegi seenu col, seen tànk yi, seen yeel yi day génn ci bitti. Léegi yeel yooyu tàmbalee génn ci bitti ak seen loxo yooyu tàmbalee génn ci bitti, bu yàggee duñ ko jàppeeti awra, maanaam góor ñi duñ amati yëg-yëg ca loolee feeñ ci ñoom. Nga xam ne léegi laneen a war a feeñ ñu door am yëg-yëg, waaye lee moom léegi am nañ ci tamkin, maanaam daal bokkutul ci li leen di jox bànneex. Te la ko waral mooy yàgg gaa gis muy feeñ. Waaye ca ña ko sàng kay, maanaam ak ña sàngu, maanaam ña ko sàng, maanaam ci sàng seen awra, ak ña nga xam ne ñoom sàmm nañ, maanaam sàngu nañ, maa ngi ci jublu góor ña sàmm nga xam ne duñ xool luñ wërta xool. Ñoom xañ na loola rek buñ ko gisoon ci seen soxla, buñ ko gisoon ci seen soxna, loola rek dana leen jox bànneex. Maanaam loola rek mën nañ ci am réseau boo xam ne dana leen jox bànneex. Waaye nag léegi biñ ko ñàkkatee wormaal di ko feeñal, lay mujj mel ne moom bokkutul ci li war a joxe bànneex. Léegi maanaam daal maqaama moom jeexal nañ ko, moom la neen a war a ñëw joxe bànneex, waaye du lii. Nga xam ne ki tàmm gis loolu léegi faaw mu gis lu gën a kawe loolu door a am bànneex ci li muy gis. Biñ continuer itam rek di gën a sàgganu ci wet googu, ñu dema dem ba nga xam ne léegi moom romb nañ foofu. Bu fekkee tubaab yi nga xam ne ñaare ñoom duñu sàmmante, ñaare bi sax gëmuñu Yàlla, ñoom yooyu dañ koy romb. Dañuy dema dem ba nga xam ne léegi maanaam nit ki daal daanaka faaw mu summi ko rek ba si tubéy ñu daw, ñu door a mën a bànneexu ci moom. Léegi loolu nag bu fekkee tubaab yi nga xam ne ñoom far loolu mooy seen melokaan, maanaam am na ku ma leeral na ma bu fekkee bitim réew la ci tefes yi tubaab yi, maanaam daanaka loolu mooy seenu col, maanaam silib daal ak cité daanaka mooy seen col nii.
Nga xam ne loolu moom ku ko sol mooy sol nga yére moom. Léegi bu fekkee loolu ku ko sol sol nga yére kay, léegi loolu moom maqaama moom it da nga koy jeexal. Maanaam da ngay dem ba naan loolu mu jeex ba nga xam ne léegi yow loolu tam duutu la jox bànneex. Da ngay dem kon ba nga xam ne jigéen ji nga xam ne silib la sol ak sitin, maanaam moo ko solu ba jekk ñooy yem ci yow, ndax léegi li nga gis lépp léegi maanaam jeex na ci yow, maanaam mënatu laa jox bànneex. Léegi faaw nga gisaat lu romb loolu dooro mën a am yëg-yëg. Te fekk yow loolu nga gis te amoo benn yëg-yëg. Am na koo xam ne moom bu ko gisoon moom day doy waar ci moom. Waaw, jéggalu rek. Maanaam yow léegi nag jeexal nga ko yow. Léegi nag yooyu ñoom dañuy dem di ma gàttal ko rek, dañ koy gën a romb, maanaam dañ koy gën a romb dema dem ba nga xam ne nit ki mën naa def yaramu neen sax daanaka te du la jox bànneex. Léegi nag loolu boo ko gënee romb nag mooy far nga dem ba léegi kooku mënatoo am ci moom bànneex. Léegi ba nga demee ba mënatoo am ci moom bànneex nag léegi kon mooy da nga koy bëgg a jéggi nag di ko wëraat ci leneen. Wër gi nga koy wër ci leneen nag mooy dem ba yóbbu leen ci maanaam ñu koy wër ci góor ne ñoom, maanaam jàpp ne daal góor lañ gën a mën a bànneexu ci jigéen. Su fekkee côté jigéen ba léegi nag it leeral googu ba tey moo fay am rek, maanaam su fekkee jigéen ji moom itam dem na ba mel ne daal moom it daanaka góor joxatu ko bànneex, moom it da koy wëri ci faneen. Wëri gi mu koy wëri ci faneen nag nit ne moom lay njëkk a jot, te moom te mooy jigéen ne moom. Moo tax ñuy dégg kon jigéen ak jigéen, di dégg góor ak góor. Maanaam ci gàttal daal dem ba am mënatoo am ci ñoom bànneex, muy góor gi wala jigéen ji, moo tax nit ki di romb loolu di ko wëri ci leneen. Loolu mooy yóbbu góor ci góor wala mu yóbbu jigéen ci jigéen. Man daal sama jàngat jàpp naa ne loolu ci li koy waral ci lay bokk. Waaye kay ñi nga xam ne ñoom maandu nañ ci ay jigéen ak góor ñi nga xam ne maandu nañ ci ay góor, ñoom moom wax dëgg duñu egg foofu ñoom, ndax ñoom lu ñu gis ci seen awrawu soxna rek loola dana leen doy, ndax ñoom dañoo sàmm miinu ñuy gis lu mel noonu. Moo tax buñ ko gisee rek day yomb loolu jox leen yëg-yëg, nga xam ne ñoom mën nañoo bañ a egg ci lële. Waaw, loolu moo tax suñ jamono ji wax dëgg Yàlla nga gis ni moom bari na, nga xam ne léegi kenn nattabli ko, ñëpp xam nañ ne lu am la. Waaye nag loolu bu amee rek wax dëgg war nañoo tiit nag, war nañoo tiit lool, ndax loo xam ne suñ borom daf ci alagoon aw xeet, te alagin wa sax di lu doy waar, nga xam ne Yàlla dafa leen a dëpp. Maanaam ñoom niñ jëfe woon ni leen Yàlla alage, xam nga dañoo juutaloon mbir yi, maanaam bàyyi fële jigéen dem ci góor. Moo tax Yàlla it bi mu leen di alag dafa juutal seenub dëkk, dafa yëkkati dëkk bi, malaayka bi daf ko yëkkati ba ci kaw daal koy dëpp, la féete woon kaw daal di féete suuf. Ja'alna 'aliyaha saafilaha, nañu jëfe woon rek noonu la leen Yàlla jëflanteeg ñoom ci bi mu leen di mbugal. Loolu nag bu demee ba law ba ñëpp di ko xam di ko wax, bañ koy autoriser nit ñi di ci am sañ-sañ, loolu doy na waar. Kon ku yebo rek war a tiit ak dëkk ci di jéggalu suñ borom subhaanahu wa taala ci sa dégg-dégg yooyu ak xam gi nga xam ne rek looloo nga am ci kaw suuf, ndax Yàlla alagoon na ci aw xeet. Buñ dikkee nag ci téere bi, bu fekkee ci suratul Araf nga xam ne moom laa tiim nii, sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ne wa Loot is qaala li xawmihi ataatuna alfaaxisata ma sabaxakum biha min ahadi min alaalamin. Di wax ne na ngeen fàttaliku Loot bi ko Yàlla yónnee ci aw nitam ngir mu war leen a génne ci caay-caay gu bon googu ñu nekkoon. Id qaala li qawmihi, Loot wax leen ne leen atatuna alfaaxishata ma sabaxakum biha min ahadi min alaalamin, ndax da ngeen di dikke daal di def ñaawte foo xam ne jéggi na dayo cim ñaawaay, te yéena ko njëkk def ci kaw suuf itam. Innakum wer na ne yéen day la ta'tuna rijaala shahwatan min duni nisa, yéen a ngi dikkal aw góor ne yéen di sàkko bànneexu ci ñoom bàyyi fi jigéen ñi. Mel ni Yàlla daf leen di sàkkalul aw jigéen, te jigéen ñaa ngi nii ngeen mënoon cee takk. Bal antum xawmun musrifoon, di leen yéen ñu jéggi dayo ngeen, seen jëf ñaaw na. Fekk nag ci Shu'ara moom fi la suñ borom njëkk a wanee discours bi mu njëkk a def ak ñoom, nga xam ne yonente yépp moom lañ doon tenir, muy woo nit ñi ci taqwallahi ak gëm Yàlla ak topp ko moom mi Yàlla yónni ngir mu teg leen ci yoon. Mooy kaddabat yooyu mu doon andi. Nga xam ne boo xoolee yonent Yàlla Nooxin loolu la waxoon, Saalix loolu la waxoon, Hóot tam loolu la waxoon. Mooy kazzabat xawmu lootil mursalin, wane ne niti Loot yi ñoom weddi woon nañ ñoom it yonente ba Yàlla yónni woon ci ñoom. Id qaala lahum axuhum Lut alaa tattaquun, mooy bam leen woowee ci gëm Yàlla ak wekk, muy ragal Yàlla, ne leen inni lakum rasulun amin, kon nag fattaqullaha wa atiuni, Na ngeen ragal Yàlla te ngeen topp ma, ma teg leen ci dëgg ak njub. Loolu la yonent yépp waxoon. Ne leen wa ma asalukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Sàkkuwuma ci yéen dara, soxluwuma ci yéen alal, laajuma leen pay. Dama am ndigal rek ci woo leen ci dëgg ak njub, waaye Yàlla mi ma yónni man moo yor sama fay. Ne leen atatuuna dhukraana min al alamin, ndax da ngeen di jekk di dikkal ay góor naan da ngeen di sëy ak ñoom. Wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum, ngeen bàyyi fi nag li leen Yàlla bindal ci ay soxna. Yéen day bal antum qawmun aadun. Gis nga ñetteelu waxin mi ngi noonu yu bokkul. Waxoon na fële ca nam li xawmun tajahalun, defe naa fii ci Araaf mu wax musrifun, fii nag mu ne yéen daal qawmun aadun, mooy ñu jeng ngeen. Bal antum qawmun aadun. Kon gis nga ñoom ñu jeng lañ, ñu jéggi dayo lañ, ñu réer lañ. Ndax lañ def mooy dañ ko mën a, dañoo wëlbatiku di ko menacé, di ko tiital naan la in lam tantaxi yaa lootu la takunanna minal muxrajin. Maanaam yi ngay def bu dëkkut génnee la la ñuy def. Waaw, xam nga nu ñuy def, génnee la dëkk bi. Te wax dana ko wax ca kanam, dana mujj ne ñoom dañuy fi nekk jéem a seetlu seetlu rek, ñun nañ leen génnee dëkk bi. La takunanna minal muxrajin. Boo bàyyiwut yi ngay def rek, suñu sa wax ji sàppee rek, ñun génne la dëkk bi la ñuy def. Kon gis nga ne moom itam jaaroon na fi yonent yi jaaroon ci woo leen dëgg ak njub, waaye ñoom ci boppam ñoom ñoo dëng. Waaye moom it mu wax leen ne man li fa yéen a ngi jëf rek may wax, xam naa man kenn manum kenn mu mënaluma leen lu bari, waaye nag li fekk yéen ngi jëf seen lu ñaaw nag, man it duma tàyyi ci di ko wax. Maanaam li fekk tàyyiwu leen ci jëf seen jëf ju ñaaw ji, duma tàyyi mukk ci di ko dénoncé, di ko wax. Mooy qaala inni la amalikum min al qaa'ilin. Ca la ñaane suñu borom ne rabbi najjini wa ahli mimma yaamaluun. Yàlla it fa najjaynaahu wa ahlahu ajmain illa ajuusan fi lqaabirin, muy soxnaam soosu. Suma damarna al axarin wa amtarna alayhim mataran fa saa matarul munzarin. Inna fi dalika la ayatan wa ma kaana aksaruhum muminin wa inna rabbaka la huwa al azizu rahim. Loolu la ci suñu borom tënk. Nga xam ne mbugal moomu ci lañ mujj, waaye bi nga xamee ne maanaam dem na ba sonn ba sonn itam, ba ñaan Yàlla noonu ngir Yàlla musal ko moom ñi ko gëm, ci la suñ boroom yebale ay malaayika ñu dikk, ñoo xam ne ñoo leen alak, ñoo jëllër bi dëkk ba noonu. Malaayika yooyu nag bi ñuy ñëw ci lañ jaare ci sunu maam Ibrahim alayhi salaatu wasalaam. Newoon naa la mook Luut bokkoon nañu dëkk, te biñ ñëwee ba foofu itam sorewuñu woon ay dëkk. Moo tax malaayika yi nga xam ne ñoom la sunu boroom yebaloon ñu dikk ngir war a alak nit yi Luut, nit yi yonent Yàlla Lóot yi, ci Ibrahima lañ njëkk a jaar. Fekk Ibrahima soxnaam si amoon na 90 at, moom Ibrahima mu am 120 at te taxul mu am doom. Mu ko doon ñaan Yàlla nag, malaayika yi am ndigal ci Yàlla ngir njëkk a jaar ci moom, yëgal ko ne Yàlla nee na dana la may doom joo xam ne Isxaaqa lay tudd. Te it ginnaaw Isxaaqa it da nga am Yaqub, nga xam ne kon Yaqub maanaam sëtam la, ndax Isxaaqa moo ko jur. Ca lañ ko waxaale nag ne ko dañoo jëm fii nag ci niti Lóot yi, war leen a alak, ndax dañoo am ndigal ci alak leen. Loolu tam nettali na ko ci Hóot, maanaam ni malaayika yi dikk ci Ibrahima ak biñ dikkee melokaan wi ñu yor, ndax melokaan doomu aadama lañ ko dikkee, dañ ko dikkee tam ay nit ñu rafet, ñu taaroo taaroo, ay góor. Moom ba tax na biñ egsee sun maam Ibrahima ay nit la leen jàppe, ba leen njëkk a def mooy da leen a daal di berndeel, toppatoo leen ndawal. Waaye bi mu indee bernde yi ba tegal leen, dafa gis ne malaayika yi jëfandiku wun, mu jaaxle ndax booba xamagul ne ay malaayika lañ. Bi ñàkkee lekk ma nag ba xolam di bëgg a diis ci loolu, jaaxle na ci lu tee ñu mën a jëfandiku nag, ci lañ ko feeñu ne ko ñun duñu jëfandiku ndax ay malaayika lañ. Suñ borom daf ñu yónni fii ci niti Lóot yi, ñu war leen a alak, ñu amoon ndigale jaar fi ci wax la ne sa borom nee na dana la may doom. Loolu mooy falammaa raa aydihum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum xiifa. Ñoom nag qaalu laa taqaf inna ursilna ila xawmi Lut. Wa imraatuhu qaimatun fa daxikat. Wa imraatuhu qaimatun fa daxikat jooju nag soxna sun maam Ibrahima la, mooy Sarat. Waaye la tax muy ree ak di bëgg mooy xam na ne kon nit Lóot yi moom tey Yàlla dana leen alak, ndax ñoom xamoon nañ la fa xew, loolu jotoon nañ ko, xamoon nañ caay-caay ga nekk ci nit Lóot yi, waaye ñoom ñëpp amuñ ci woon pexe. La ko fa tax a bëgg nag mooy xam ne tey suñu borom dana leen alak.
Léegi nag fa basharnaha bi Isxaqa wa min wara Isxaqa Yaqub, ci lañ bégale nag sun maam Ibrahima ci wan ko ne ko Yàlla ne daan la jox doom joo xam ne Isxaqa lay tudd, ginnaaw Isxaqa it da nga am Yaqub muy sët. Soxna sa nag loolu jaaxal ko lool, ca la doon waxe xaalat yaa waylata a alidu wa ana ajusun wa haza baali shayqan inna haza la shay'un ajib. Waaye teewul malaayika yi ne leen rek atajabina min amrillah, ndax da ngeen di yéemu ci mbirum sun borom, wan leen ne Yàlla moom lottul ci jox leen doom. Rahmatullahi daal wa barakaatuhu aleykum ahlal bayti innahu hamidun majid. Malaayika yi kon noonu lañ rombe rek ci sun maam Ibrahima ngir egsi ci ki nga xam ne moom mooy Loot alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ñu dellusiwaatee ci xaaj ñaareel bi gën koo mottali incha allah.